Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Njeejeen, Njeejeen.
Waaye bi ñuy waxtaan, Amadou dafa wax ne ku sant Ñas bu xasee teew ci péeyëb Taïba Ñangeen, ku sant Ñang ci moom dafay effacé. Te fi mu ne doomi Baay Baraam mii li mu wax neexut a teg dara ay wax. Liñ man mooy ñaan li nga xam ne moom la diglee, bu mu dugg ci nopp bii rek génn ci bële. Njariñ la saahir, njariñ la baatin. Te jàmm ji muy wax nii, ku ko xeeb danga koo xam. Sénégal nag xam nañ jàmm, waaye ñu ngi koy bëgg a foxee. Te loolu du pexe. Doyloo nañ daal mbooleem kilifa gu fi wax, sa wax doy na, jar na dégg, jar na déglu. Waaye nag ki nekk ci njoloxtan li mooy doomi Baraam, doomi Baay Baraam mii. Waxam ji ci xol la jógee te dëgg la. Li ñu sant suñ bopp di leen ko sant mooy li mu wax ñu dégg ko, jéem koo jëfee. Kenn ku ne boo demee ba ci sa ngegenaay na nga seet yoon wi nga xam ne wii ci nga xawoon, fexe sa njaboot nga xawale leen ci. Gone yi kenn mënu ñoom ci ñaan dara, du pexe de, du pexe de. Te tere mu të, baal mu gis la, waaye Olof mu ne bu ko gisee dana la wan. Kon nag na ngeen baxi xel àddina bi, baxi xel njaboot gi, di ci wax, di def ñuy gis. Am na genn góor daf ne doom jarut dóor, del def rek muy gis. Soo bëggee nag sa doom xaw fi nga xaw, xawal fu jub. Boo xamee ne mu ngi def leneen, gaaw koo jàjj. Waaw, gaaw koo jàjj ci wax ak ci jëf. Ngeen baal ñu xaq. Li ñu jox ndigal moo tax ñuy wax, waaye ñun maneewuñ wax. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi leen di gërëm, di leen xamal yéen ñépp ne ñi ngeen fekk ci fii, sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Wasalaam.
Barakallah. Salaamaaleykum. Waa ko
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëriñ bi, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñëw nañ siyaare si la ngir Yàlla. Ñëw nañ ci ndigalal suñu mag Ousmane Niang, moo ñu yónni mag Alaaji Mohamed Ndiaye, ni nañ ñëw wersil ko xaalis bi nga xam ne moom lañ laaj. Ndaw nag su fekkee dañ ko yónni ba mu ñëw ca kañ ko yónni, su jotalut yonentam danay manqué ndaw. Waaye moo tax rek waa ma jël pour wax siyaaral sëriñ bi, siyaare kanam sëriñ bi. Ñu ngi lay wax ne daal ñu ngi beesalaat suñu taalibe, ñu ngi beesalaat suñu taalibe. Ndax damaa dégg ci Baye Baye Niass rahmatullahi alayhi mu wax Baye ni ko ca sanc Jorsa. May soññi taalibe yi toujours ne taalibe bi daal dëgg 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 war na ñaqal sëriñam, war na ñuqil sëriñam pour bu bëggee am barke. Loolu ñu ngi ñaan Yàlla nga ñaanal suñ mag Ousmane, Yàlla wéral ko. Dafa tawat, ñu ngi lay sant nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla wéral ko.
Xam ne ñu ngi leen di siyaare, di siyaare sëriñ bi ak képp koo xam ne fekk ne ko ci barab bi, di dëggal suñu taalibe goo xam ne ñoo ko doon ci suñuy maam, am ci yokkute daa iman. Loolu nag moom lañ mboolante léegi ne nañ fi ñëw jéem ko jottali, wuutu ci ñépp ñoo xam ne war nañoo teew, te ngant jamono tax mënuñoo teew. Sëriñ bi, ñoo ngi siyaare di am ay càkkutéef yoo xam ne yi càkkutéef yu feeñ la, ñépp soxla ko, Ñu ñëw fi ñu ko war a jàmbatee, ñu ngi ko fiy teewal. Ñoo ngi wax ne Cubeen dey amuñ doole, waaye ñàkkuñu ko. Lii loolu mooy soxla bu fa mas a teew, ñépp ñoo koy bokk, te incha Allahu danañ ci am ndam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla saxalal ñu loolu. Bennoo goo xam ne xamut ñaari jëmm ci benn, ñëpp benn jëmm lañ. Soxla bu fa mën a ñëw ak lum rëy rëy, su tawoon ñëpp itam par kenn, waaye du sa mbooloo ma, te ñëpp ñooy bokk luñ mën a soxla. Loolu daal ñi ngi ñaan Yàlla, ànd googu Yàlla saxalal ñu ko, benn googu Yàlla saxalal ñu ko, dimbalante googu Yàlla saxalal ñu ko. Ñi ngi ñaan Yàlla itam ndaw yettee ak yi génn yëpp, Yàlla jàmmal leen, wërsëgal leen, sàmm seen jëmm, sàmm seen diine. Loolu itam yittee mag ñi la. Ñi ngi ànd ak ci mag ñi nag ñoo xam ne ñi teew nañ, ñoo ñu jox kàddu gi sax, waaye lott nañ ci jéem a jotal liñ ñu bëgg a jotal. Waaye daal maa ngi leen di xamal ne Cubeen ñëpp, incha Allahu, taalibe Taïba ñi ngeen lañ mas a doon, moom lañ doon tey, moom la ñuy ñaan Yàlla ñu nekk ko ba keroog Yàlla doonee suuf si. Loolu mooy suñu pas-pas. Ñoo ngi xamal sëñ bi ne ko am nga taalibe yu nekk ci benn yoo xam ne ñoom ñëpp benn lañ, comme yaakaar naa niñ ko xamee. Ñoo bokk lu ñuy bëgg, ñoo bokk lu ñuy man. Loolu luñ man ci lañ ko mënee. Ñi ngi sàkku ñaan nga saxalal ñu loolu. Loolu mooy suñu yet, mooy suñu fetal, mooy xileer bu ñuy bayee. Bennoo ak àndoo ak bokk soxla. Loolu daal lu ñu kaamil yi ñaata la? 313 kaamil lañ bind, lañ am ci ay kaamil. 313 kaamil moom lañ am ci ay kaamil. Loolu sas la woo xam ne bay Ibrahima Satu moo ñu ko sasoon. Incha Allahu, lum jafe-jafe ak lum yomb-yomb duñ ko paase, lum jafe-jafe duñ ko yées. Loolu dee leen ci ñaar jamono bu nekk mu yomb ci ñun. Ñoo ngi siyaare di jotal siyaare ñëpp. Ñoo ngi jégalu na ci kàddu gi nga xam ne daf ñoo bett lool, fii lañ ñu ko jotalee, waaye ñi ngi xam ne daal Cubbeen daal seen kàttan ak seen doole mooy bennoo. Lépp luñ soxla ñoo ko bokk, luñ bañ ñoo ko bokk, luñ yaakaar tam ci yéen lañ ko yaakaar. Ñu ngi ñaan ngeen ñaan Yàlla benn googu Yàlla sax, Yàlla musal ci ay wuute. Salaamaaleykum wa rahmatullah.